Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alhaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Démb noo ngi woon ci tomb bu am solo, mooy lu ñu tuddee alxulool, te mooy jël ci alal joo bokk ak ñépp. Waaw, jël ci alal joo bokk ak ñépp. Jamono yonent bi ma ne ak mbàjj la nit daan jël, wala caaya lay jël, wala ay dàll lay jël, wala yu ni demee. Te yooyu ñuy jël lu mu tuuti tuuti yàqal leen lu bari. Kon nag ku jël lu bari mën na laa yàqal lu bari. Alayhi salaatu salaam yónnee na benn bés Yaman wala benn dëkk ca dëkk ya, ndax ci lislaam, état islam, ci ak maandu teem, ci démocratie bi ci nekk, ci liberté gi ci nekk ak sañ-sañ, boo nekkee ci état islam doo joxe impôt, azaka ngay joxe. Boo bokkul ci lislaam ji doo joxe azaka, impôt ngay joxe. Waaw, boo nekk ci réew mu mel ni sunum réew nag, ñaar yëpp ngay joxe. Mu xaw a saf, mu xaw a saf. Xam naa ko ko laaj ñoom C3S daañ la ci wax dara. Waaye ginnaaw ñi bokkul ci état ba ñoo daan jox, maanaam ñi bokkul ci diine ja ñoo daan joxe impôt. Alayhi salaatu salaam daal di tànn ca mbooloo ma kenn yónni ko pour mu jëli ko. Waaw, muy tànn ca mbooloo ma kenn yónni ko pour mu jëli impôt ya. Mu war gëléem dem ba ca dëkk ba, waa dëkk ba bég lool, dajale impôt ya banam toll, ñu takk ko ci mbuus jox ko. Daal di wut benn enveloppe nag def ca dara jox ko, ne ko kii nag yaa ko moom, mooy sa paas ak frais de voyage. Alayhi salaatu wasalaam bi mbokk ma agsee daal di jox ko mbuus ga ak ya ca nekk, daal di toog ak enveloppe bañ ko jox. Yàlla mi nga xam ne li koy xamal, nabba'ani al alimul xabiir, yonent bi daal di xam ne ki mu yónni woon indi na mbuus giñ ko jox, waaye am na enveloppe boom yore te indiwu ko. Sallallahu alayhi wa sallam daal ni Bilaal noddal, noddal, tisbaar jotagut waaye noddal. Te saxaaba yi ridwaanullaahi taala alayhim ajmain kenn du ñoom. Fu ñu mës a dégg nodd rek luñ jàppoon bàyyi ko. Loolu itam lu am solo la ci pénc bi. Dafa nodd rek jàkka ji fees del nam daan feese, ndax heure bu mu mën a nodd nag jàkka ji fees del. Yonent bi alayhi salaam daal di sant boroomam, julli ci boppam ci waxin, daal ne dama leen di laaj lu tax ku ñu yónni ci yéen bu indee yónnent bi ba noppi lañ ko fa jox mu yóbbu këram.
Loolu nees koy defe. Waa ji lay jóg taxaw jël kàddu ga ne ko ah man de xawma sama morom, waaye man mii da nga yónni woon dëkk sàngam, jox nañ ma li nga xam ne mooy impôt yépp, jox nañ ma ko, la ñoom diw di fay, la ñoom diw di fay, la ñoom diw di fay, commerçant yi nangam, wax ko lépp daal mi ngi nii ñu bind ci kayit. Daal làmb poosam ne ko 200 000 yi nag jëm kaw, wala boog xaalis bi ñoom ñoo ma ko may. Mbokk yi, question bi taxaw. Alayhi salaatu salaam ne ko ndax sa kër baay lañ la fekk may la ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax dañ laa woo nga ñëw ñu may la ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon indi ko ñu boole ko ci li nga indi, ndax mbooloo mee la yónni nga amee fa dara. Ginnaaw mbooloo mee la yónni nag nga amee fa dara, loola nga fa amee mbooloo mee ko bokk. Waaw, Oustaz Ahmed dana ci nekk lu am solo ca doomi Omar ibn Xattaab ji Abdullah ibn Omar, ca bañ leen yónnee ñu jëlib xaalis ñu jënd ca marchandise ñëw jaay. Omar ne tey mu duma leen ba ngeen sonn, dañ leen yónni ab xaalis ñu war koo jëli dëkk sàngam, ñu dem jëli xaalis ba jënd ca Dakar indaale Dakar. Waaw, daal di jaay Dakar ja, jël bénéfice ba def seen poos, jël capital ba yët Omar. Omar ne mukk, lépp ngeen di indi. Bana boroom xam-xam ya jóge wax caag ñoom ci nan séddoog ñoom bénéfice bi nangam nangam. Waaye loolu lépp rek bañ a jël yëfi jàmbur, loolu lépp bañ a jël yëfi jàmbur. Loolu mooy doon sunu bindu démb. Jara fàttali lool, jara fàttali lool. Sunu borom nee na képp koo séen nag mu ñeme waaraate, rafetal njortu ci moom. Képp koo séen mu ñeme waaraate, rafetal njortu ci moom. Mu ne képp koo séen mu bañ waaraate, ragal waaraate, bañ ña koy def, mu ne tiital ci moom. Booy demee sabisma rabbikal a'la la borom wax wa yatajannabuha kan al ashqa allazi yasla naaral kubra. Waaw, kooku mooy kii moytu waaraate. Fa dhakkir in nafaati dhikra sayadhakkaru man yaxsha. Saar la wu am solo, moom la ñuy jullee safa witar. Ñoom meer tàpp ndeysaan, yàlla na yàlla yokk leen wér. Mbokk yi, loolu mooy sunu bindub démb. Sunu waajur woon nag Sëriñ Saaliw daana wax ne lu ñëpp xam lu ci waay wax mu doy. Sunu waajur wa Sëriñ Saaliw moo daan wax ne lu ñëpp xam lu ci waay wax mu doy. Ñu toll nag ci at mi ñuy natte ci doxinu jant bi di jeex. At mi ñuy natte ci doxinu jant bi di jeex. Jant bi sunu boroom a ko sàkk, sàkk weer wi. Mu am at mu ñuy natte ci doxinu weer wi, moom sori na, moom sori na. Suñ diggante koor gi ñaari weer fii des ak i fan, kon moom sori na. Waaye daal wi ñuy natte ci doxinu jant bi te doomu aadama sàkkal ko boppam, def leen ba ñuy 12 weer, te xëy na ca tàmbali ba 10 la woon. 12 weer yooyu dañoo toll ci weer wa ca mujj, dañoo toll ci weer wa ca mujj. Nga xam ne feek fan yu néew nga mën a tiim calendrier bu tudd 2023. Calendrier bi tudd 2022 daal di xewi, ñu dugg benn calendrier bu tudd 2023, at mu tudd 2023. Léegi calendrier boobu def ay bés, bi sàngam lay tàmbali, Weer wi bi sàngam lay jeex, bi sàngam lay tàmbali, bi sàngam lay jeex, ba ñu àgg ci fukkeelu weer week ñaar, àgg ci ay bés gu mujj gi. Fukki weer yooyu ak ñaar, léeg-léeg gis koo xam ne bu koy jeexal da koy feete. Gis koo xam ne bu koy jeexal day feebar, day mer, day feebar, day tiit, day tiit. Ndax calendrier boo tiim ginnaaw weer yi fukki weer la ak ñaar, am na ci weer woo xam ne ca ngay faatu. Te weer woowu xamoo ci biir 2023 bi ci la nekk, wala 2027 wala 2030, kenn xamu ko, kenn xamu ko, du man du yéen. Sunu wajur wa Alxaaji Mujib Jóob ca Louga, Alxaaji Mujib Jóob, waaw, Baay Laaj Njaga Njaay daana ko wax, daana ko tooñe comme moom Jóob la sant, mu sant Njaay. Mu ne ko Louga gépp yaa ci gën a bëggub ceeb, waaye Louga gépp yaa ci gën a dégg masala. Noonu la ko daan tooñee. Waaw, Baay Laaj Mujib Jóob nee na sunu dund gi mi ngi mel ni ci biir jumaay coxna ji ñu nekk ci, génn ay bën bën, génn ci ay buum, ku ci nekk ñu la jàppal ci sa buum. Nee na da nga gis ku jàpp ci buumam, mook buum nga, mook buum nga ba ak si Kébémer. Nee na gis kuy xëcc ak buumam, mook buum nga, mook buum nga ba àgg Saint-Louis. Mu ne waaye gis nga ko xam ne day xëcc mook buum gi du génn Louga. Nee na suñ dund gi noonu la mel. Waaw, noonu la ko daan misaali ca jumaay coxna ja bu daan xutba ba muy tafsir, radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, weer woowu suñu ci tollee, ki koy jeexal ci mpo te jeexaloon ko daaw ci mpo, malaaka nga xam ne dañuy aylantoo di dem ak ñëw, malaaka mi ñëw fekk la ci mpo ak may dem bàyyi la ci mpo, ñoom ñaar ku ne la doom fokat duñ ko wedd, ñu weddi la. Te it lañu jàngoon ca suurtu Quraysh, lañ jàngoon ci suurtu Quraysh, salaamun hiya hatta matla'il fajri, loolu tam mooy xew fii. Ku ci nekk am document boo xam ne bi dossier annuel la, malaaka mi war a ñëw jox la sa dossier 2000, jël sa dossier 2022 yóbbu sa dossier 2023, xaw ma indi 2023 yóbbu 2022. Salaamun hiya hatta matla'il fajr. Kooku jaadu woon na mu xool atam mi weesu, li ci jagul lépp nu mu koy jagale ci at mi mu jëm, li ci jagul lépp. Waaw, mbaa tooñoo fi, waaw, mbaa yàqoo fi deru nit, mbaa saagawoo fi ab jullit, mbaa saagawoo fi mbokkum dëkkandoo, mbaa jëloo fi loo moomut, mbaa yàqu fi deru kenn. Ñaata yoon nga fi jëw? Waaw rek. Yooyu yépp ci fukki weer yi ak ñaar bu jeexee, am na ñoo xam ne ñuy seeti seen compte lañ ca am, ñenn ña seet seen yaram, ñenn ña seet seen oto, loolu ñu seet ko, ndax fukki weer yi ak ñaar ñu jeexal day dugg weer ñoo janvier, ci lañ toll ci muy jeex. Te it sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo moom lépp, xam lépp, di gis lépp, moom rekk xam lépp, ki xamul nag na toog. Moo tax suuratul asri danañ ci ñëw incha allah bu at mi duggee niñ ko daan defee, waxtaan lu jëm ci temps ak dundu jullit bi.
Temps ak dunduk jullit bi. Bu nu duggee janvier incha allah, yàlla nañ ko dugg te jeexal ko, yàlla nañ ci dugg te jeexal ko. Dinañ indi jataay boobu nga xam ne mooy li jëm ci wàllu temps. Ma ne kon bu ñëwee te nit ñi di ko feetu, bul bokk ca ña koy feetu, ndax yow bokkoo ci. Alayhi salaatu salaam daf nu doon tere toppandoo, daf nu doon tere toppandoo. Te it bés boo xam ne ña ko moom dañuy daje ci barab di ñaan ak a def seenum njàng, yow nga bëgg koo jël di ca fo. Ku ne xam ne ne bu xel amoon ak xalaat, bu xel amoon ak xalaat, xalaat yi mën la yóbbu ci naa man kat su ma bokkul ca yee ñuy defit te waroo ca bokk, damay toog kon sama kër rek jàpp sa njàmbur. Waaye fi ne fexe nañ ba bu tam xarit ñëwee lañ cay gis, bu weer wii di jeex lañ cay gis koy ëpp. Te ab julit temps xam dafa seer, ab julit temps xam dafa seer. Waaw, Cheikh El Hadj Malick Sy jàngal nañu ci temps, Maam Serigne Touba jàngal ñu ci temps, waaw, Ahmed Shawqi Amir Shuara jàngal ñu ci temps. Kon boo demee ba fukki weer yi ak ñaar, weer wi ci mujj di jeex, bàyyil xel ci loolu nga def. Waaw, ndax at mu ñu dugg am na ñu dul jeexal at ma, at mu ñu dugg am na ñu dul jeexal at ma. Waaye weer wu ñu dugg am na ñu dul jeexal weer wa. Semaine bu ñu dugg am na ñu dul jeexal semaine ba. Bés bu ñu dugg am na ñu dul jeexal bés ba. Waaw, noonu ko Mor Kase di way ca wolofal mbokk ma. Kon nag la maam Sëriñ Tuubaa waxoon te Sëriñ Koso doon na ko nettali ca Sarsaara. Waaw, nee na maam Sëriñ Tuubaa def na leen, ah waaw, nu ngeen di def ak seeni gan ñi nag? Ñu ne ko ah, nun de gan moom bu ñëwee dañ ko gàttandu, dañ ko teral, buy dem dañ ko gunge. Mu ne ah waaw, loolu de mooy waree fi nit ci ganam, loolu de mooy waree fi nit ci ganam. Ndax xam ngeen gan gu may wax? Ñu ne ko xanaa gan gu jóge cël ma xambaakol ñëw fekk ñu déndéy. Mu ne ah waaw, dëgg la de, gan gi de nun lay def, waaye gan gi may wax de mooy gan gu tudd bëccëg ak gan gu tudd guddi. Aha, ñëpp tey seen sikkam. Mu ne waaw, ñaari gan lañ de, gan gu tudd guddi ak gan gu tudd bëccëg. Mu ne ganuk bëccëg kon su ñëwatee li ngeen wax ci gan dee leen ko ko defal, dee leen ko séentu, dee leen ko teral, dee leen ko gunge. Gan gi tudd guddi it bu ñëwee dee leen ko teeru, dee leen ko teral, dee leen ko gunge. Mu nu ñuy teeroo gan gi tudd bëccëg, nuñ koy teeroo? Mu ne fas yéene mu fekk leen ci njub, fekk leen ci mbaax, fekk leen ci maandu. Mu nuñ koy terale? Mu ne seen farata yi war ci yéen yépp ci bis bi def leen ko ci. Waaw, mu nuñ koy gunge? Mu ne xanaa xool ak settantal lam leen di yóbbul lum doon. Bëccëg bi loolu la, guddi gi noonu la. Waaw, sunu waajuru Xaaj Ibrahima Sakho daan wax ne jant bi buy so nun ñëpp lay waxal, maa ngi dem, caméra laa woon ci yéen, filmé naa li ngeen yendoo, maa ngi koy yóbbu, dootuma dellusi nag, dootuma dellusi. Su ko defee mbokk yi, fan yu mel noonu ab jullit day xam nu muy gérer temps am, nu muy dunde ak dundam, ba Lu mën a xajamaluk dund du ca dugg. Waaw, waaye li ca gën a rëy nag mooy moytuk tooñ, moytuk tooñ. Ndax lépp lu xew rek ci tooñ sunu borom xeebu ko. Sàllaaw génn jàkka ji fil dalli jàmbur sax xeebu ko. Waaw, tooñ tafli ci jàkka ji sax xeebu ko. Waaw, yooyu yëpp sunu borom xeebu ko ci sunuy jëf. Waaw, mu ne kon calendrier baa ngi ñëw, yàlla nañ ko xotti ba mu jeex. Bu dee yi jóge Maroc tañ koy xotti, bu dee jóge ci entreprise yi, yi jóge ci société yi, fu ci nekk am na calendrier bu fay jóge, tàmbalee weeru janvier jeex weeru décembre. Yi weer nekk 30, yi weer nekk 31, am weer woo xam ne 28 lay doon. Waaw, bés bu romb rek romb na. Te bu leen yaakaar ne bés yi bi ñëwoon tey mooy ñëw bu subaa. Déedéet. Sëriñ Mbàkke Buso fële ca Tuubaa ba muy liggéey téereem ba, won nañu ne bés bii nga xam ne ci nga yendu tey, bés bi nga xam ne ci nga yendu tey, bu ne la woon mooy le 29 ci weeru décembre 2022, boobu bés musta am. Le 29 décembre 2022, boobu bés musta am te dootul am. Dana am nag bu niroog moom, tolloog moom ci côté yépp, te mooy le 29 décembre 2023. Yàlla nañ ci àgg te weesu ko, yàlla nañ ci àgg te weesu ko. Kon bés boo yendu bu ci ëllëg saa beneen nga yendu. Alayhi salaatu salaam mi mën a jàngale, jàngale na ko cim njàngaleem. Dafa waxoon ne ku dog benn bés ci weeru koor, boo doon woor li nga dese ci dund gi yépp mënoo fay bés boobu. Allahu akbar. Moo tax pour mu rëcc la na doon lu rëy. Ñu ne li loolu, ñu ne su fekkoon dañu ne 15 ci Ramadan tolloog 1444 ca gàddaay ga, boobu bis musta am te dootul am. Ginnaaw dootul am nag, mën ngaa woor ab bis mu wuutu booba, waaye booba moom rëcc na la. Njàngale mu am solo la mu yonent bi jàngale foofu alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, nun nag, nun ñi nga xam ne noo ne ci rajo yi ak télé yi, rawatina ñu nekk Sud FM, nekk fi décembre daaw ba décembre ren. Waaw, décembre daaw ba décembre ren, nekk rek ci suñuy micro naan daxala dugg na, xaraja génn na. Mën naa am bés am ku déggoowut ak ñun ci masala. Su boobaa moom moo ma déggoowut ak ñun ci masala, na yëg ne micro kenn du toog wala boog mësunoo toog ci micro pour offenser kenn, déedéet, wala tontu kenn, wala gaaruwaale kenn. Waaw, kon képp koo xam ne waxtaan yi ngay topp dégg nga ca masala, ndax Sëriñ Cheikh kat mbokk ma dafa ñëw ne ko dama laa mere woon, mu ne ko kañ nga ñëw? Waaw, Sëriñ Cheikh nee na mbokk ma def na ko dama laa mere woon, mu ne ko kañ nga ñëw? Suñu dégloo waxtaanu àjjuma, dégluwu samedi, dégluwu dimanche, incha allah dana ñëw ci weneen waxtaan, ci beneen tomb. Bu ñu sañoon lépp lu ñuy wax nekk njariñ, nga xam ne nit ki danañ mën a topp ba at mi jeex, bët bu set mu am njariñ lu mu amutoon démb. Loolu lañ ci jublu, moo tax ñuy préparer waxtaan wi, tabarkàlla, di ko indi, di ci ànd ak yéen. Jërë ngeen jëf. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi ni taxaw yor seeni kayit.
Bëgg leen firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii C3S. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.